Gañee guñu, ndax ñoom sûrement dinañ saisir Cour suprême, duñ bàyyi mu jàll. Mais c'est pas ça le but. Yéen, à partir de tey, Ousmane Sonko dina mën a changer stratégie yi mu tegoon, wax leen yu bees yi ñu jël. Ngeen déglu les instances du parti. Waxuma sax ngeen déglu Amadou Ba, déedéet, déglu leen instance su parti bi. Lu ñu leen wax ci terrain bi, def leen, te ngeen fatt seen nopp ñi leen di décourager, fatt seen nopp ñi naan leen da ngeen a trahir quoi. Allo, donc loolu laa leen di gën a ñaan. Instant bi dañoo taxaw pour def le maximum de prisonniers. Moo tax ñu yabal ñuy mbubboo Pastef, di leen indil seytaane, naan leen Ousmane Sonko nee na wàcc leen xeex, yaakaarul ci tribunaux yi. Ñooñu ñëpp noonu Pastef la, no dañ leen a bëgg a yóbbu kaso. Ñun ñi sonn ci kaso yi, membre Pastef yi di cotiser, ñiñ jàpp ñëpp, plus de 1000 prisonniers, ku ne nga yóbbul njabootam ay fourniture scolaire, di jox seen waa kër xaalis, di faj ñi feebar. Ñun xam nañ li ci kaso. Xeex bi fii mu toll nii, xeexu xel la ak déglu Ousmane Sonko. Xeex bi xel la ak déglu Ousmane Sonko. Def leen loolu, moytu leen. Maa ngi leen di avec parce que damaa xam liy ñëw ci kanam. Waaw, ñu bon la, ñu bon, ñu bokkul Pastef di ko mbubboo rek, ngeen naan diw daa bëgg Pastef, muy xëy, ñuy xëy di fen, di yàq deru avocat yi, di yàq deru diw. Ah, bàyyiwuñu sax journaliste Walf, bàyyiwuñu kenn, ndax dañoo am seeni projet bopp. Bu leen leen déglu. Même bu ñu demee Cour suprême, ñu dindiwaat mesure bi, déglu leen Ousmane Sonko. Moo yabal ay avocat, ñenn ñi jóge ba bitim réew, 30 avocats jël avion ñëw Ziguinchor. Xam nga ni Ousmane Sonko leen yabal. Ki leen gëmloo ni Ousmane Sonko yabalu leen, kooku noonu Pastef la, te da ngeen leen war a jàppe noonu. Kaso lañ leen bëgg a yóbbu. Bu leen bokk ci groupe yi ñuy créer naan leen nañ leen xeex, affaire bi xeex la, dugg na fii. Amadou Ba da leen di nelaw loo pour ngeen bañ a xeex, te moom du mës a xeex. Ñoom ñi ànd ak moom duñ mës a xeex. Musoo leen koo gis fu mu ñamee kaso, musoo leen leen a gis fu ñu xeexee, musoo leen a gis fu ñu yoree xeer naan nit ñi xeex leen pour yàqal leen. Moo tax man looloo ma gën a amal njëriñ. Bugguma victoire yi neex na, mais man kenn bokk Pastef tëdd kaso ci lu ko jarul moom laay bañ. Te lim leen di bëgg a dugal mooy loolu. Nguur gi yónni na ñi mu mënoon ñëpp pour ñu infiltrer Pastef. Lànk leen, ngeen déglu président Ousmane Sonko. Yii benn ndam bu njëkk la rek, incha Allah yeneen mu ngi ñëw, ndax nguur gi amul problème ak Ousmane Sonko, ku bokk Pastef la amal problème. Xeex bu metti lañu woo, mais incha Allah dinañ gagner. Mobilisation waa Ziguinchor exceptionnel, exceptionnel. Waaw, ñaanu population yi, ñi nga xam ne ñu ngi yaakaar ci parti bi, wane ni bëgg nañ ko. Xam nga, malgré 12 heures d'audience, remercier leen ñëpp, ñaanal ñëpp.